Waaw, macha Allah, sëriñ bi, kon li nga wax ci mbiru raxaan loolu moom dégg nañ ko. Léegi nag ñu bëggoon nga waxtaanal ñu tamit ci naka ngay fajee, ci yan daal ngay gën a faj ak yan feebar moom mooy sa feebar yi nga xam ne ni maanaam bu ñëwee mën nga koo faj ba nit ki gis résultat, ndax yëpp ngay faj wala dafa am yooyu daw am yorul kii. Bëgg nañu tamit nga leeral ñi naka ngay fajee.
Waaw, faj ba ma ci laajee dama ci sawar a tontu. Faj moom lu ma mën la te yàgg koy def, ayuma cee kenn. Soo ko weddee nga feebar dem faju ji hôpital, faju ji sëriñ ba sonn amoo ko la faj, nga ñëw fii. Soo ñëwee fii danaa la faj ba nga wér, ba nga gis ne yow wér nga, say mbokk yëpp gis na wér na, nga dem doxi sa soxla. Ku ne laa fi faj, indil nañ ma nit ku ne guddeeg bëccëg, suba ngoon, nit ku ne ñëw na fii ma faj la, nga feebar feebar bu ne dem ci sëriñ faju ba taay wéroo, nga ñëw ma faj la nga wér. Waaw.
Waaw, yan faj maanaam yan feebar moom?
Waaw, feebar xam nga dafa bëri te bokkuñ. Feebar yi cat la, yi gémmiñ la, yi bët la, yi liggéey la, yi tooke la, lii lu ne la, yi taab, yi lu ne nekk ci feebar ak picc yi xesan ak lépp. Feebaru bi rek, feebaru biti yëpp ma faj la. Feebar bu mu dul faj mooy bi nga xam ne danga ko judduwaale, loolu mbiram Yàlla la. Li nga judduwaale mënuma ci dara, waaye li nga xam ne daf la dab sa jamono, cat la dugg wala ak làmmiñ wala gémmiñ wala bët wala ñu liggéey la wala ñu njabar la wala ñu suulal la dara wala liggéey bu la mënta dal, feebar boo ñëwee ba pare ma dindi ko, rocc ko set wecc ci yow, nga dem doxi sa soxla.
Waaw sëriñ bi, li nga wax noonu moom, sëriñ bi, li nga wax noonu loolu moom yéeme na di, macha Allah. Léegi nag wax dëgg fa Yàlla, sëriñ bi lu mu wax ni am na solo lool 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 lool. Kon léegi kanaa da ngay wax ne képp koo xam ne dafa am jafe-jafe ci feebar, ci dëmm ko jàpp wala làmmiñ comme ni ñu koy waxee noonu, wala cat, ndax yooyu tamit maanaam yëpp rek nga boole rek di ko faj wala?
Waaw, bu ma ci laajee loolu damay nangoo mën a tontu ci loolu, parce que nag faj am emu ci kenn. Yàgg naa am faj lu mat 10 at ak ba léegi nii maa ngi faj. Beneen feebar bi ma jaaxal, li ma mënta faj mooy feebar boo xam ne danga ko judduwaale, Yàlla moo la ko teg mu dal la, kooku jiw ma koy faj, man ma koy faj. Waaye bu dee liggéey la, cat la, làmmiñ la, wala bët, wala kuñ liggéey, kuñ jibar, kuñ suulal dara, mboolem lu la dal xam ne daf la dab dabal la, yàqal la ci àddina, rab, jinne, soo ñëwee ma dindi ko ci yow ba mu set wecc. Soo mënta ñëw, suñ la ñëwalee ma jox leen garab ñi dem mu dëñ, ma jël la nga taxaw defal la lu ne nga wér dox sa soxla.
Sëriñ bi, macha Allah, loolu moom tabaarakallaahu. Kon nag yéen mbokk yi ñoo ko déggandoor, kii nag mooy Cheikh Mouhamad Amine Diop. Waaw, ñu gën koo xam ci borom rawxaan yi, muy koo xam ne ku doy waar la. Dégg ngeen lu mu wax ci mbiru faj, amul lu munta faj. Te nee na feebar sax la ca gën a yéeme mooy su nit ki feebaree fu munta toog, bu yónnee bu ñëwee daañ ko defal loo xam ne suñ ko ko joxee yónnee ko ko, bu demee dina am tawféex bu baax a baax. Kon nag kooku mooy Cheikh Mouhamad Diop, borom rawxaan yi, mu nekk fii nga xam ne nag mooy Dakar, ci Kër Matar Gueye, ci gox boobu ñu wax Kër Matar Gueye. Kon nag képp koo xam ne soxla nga ko, na nga préparé nga jokkoo moom ci numéro téléphone am. Waa léegi nit ki maanaam su fekkee ne dafa am lu ko dal, muy feebar wala lu mu mënta demee, dafay ñëw wala dafay oote téléphone nga seetal ko ba pare soo koo faj, wala danga koy faj noonu rek?
Waaw, parce que nit mënoo ma ubbi néeg te jaaroo ca buntu ba. Nit bu ñëwee na ma damaa feebar, balaa ma lay faj dama lay seetal, comme li ma la ko wax, seet ci biddiw wala rawaan wala ci ay ndox wala ci butéel. Feebar boo ma indil rek na ma damaa feebar nangam rek, man xam naa fi ma la war a seetalee, sa buntu xam naa ko. Seetal la xam ne lii nga feebar, ma faj la ca loola. Waaw, balaa ma lay faj dama lay seetal xam ne dangaa feebar, waaye nit mënta ñëw rek noonu damaa feebar ma yëkkati jox la, déedéet. Dangay ñëw ba pare ma xoolal la xam ne lii moo la war a faj, sunguf la wala ren la wala xas la wala xaatim la wala ak ni ñu ko fajee ci biir, ma faj la ca loola. Waaye doo ñëw rek ma faj la nga dem. Waaw, faj mi daal comme ni nga ko laajtee noonu la, man sawar naa cee tontu lool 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 lool. Noonu laay fajee nit, noonu laay seetalee nit. Feebar boo indi ma xool ko, seetal la ko, doog la cay mën a faj. Nit mënoo dugg ci néeg te jaaroo ca bunt ba.
Waaw, léegi macha Allah, loolu am na solo. Léegi nit koo xam ne dafa nekk bitim réew, Kooku mënul ñëw wala fi mu nekk sori na, kooku moom soo ko bëggee faj, maanaam na ko koy defee ay bagage am nu muy def ba jot ci ak yi tamit, da ngay toog ñaanal ko ko wala da nga koy yónnee dara wala bëgg nañu xam loolu.
Waaw, su ne damaa feebar nekk bitim réew, damay seet feebar bi feebaru lan la ak feebar bi nu mu la duggee ak fu mu la duggee ak noo def ba mu dal la. Su dee lu ñuy ñaan, ma ñaan ko comme li ma la wax, man damay liggéey ci turi jinne, damay liggéey ci turi rawaan, du ma nelaw guddi. Ña nekk biti réew ci laa gën a ay sax ñi ma jégwante ci mbiram faj ak mbiram ñaan Yàlla, parce que nag balaa may ñaanal di nit, damay jàng turu rawaan, woo ko ba mu ñëw na ko kii laa bëgg a ñaanal, ñi ñaanlante ci man moom xaajoom faju. Ma seetal la xam ne lii moo la dal, ma jël sa loola faj la. Bu dee loo xam ne danga ko war a sangoo, ñu jëflante ci ba nga jot ca. Bu dee ñaan la, ma ñaanal la.
Macha Allah. Kon nag mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Lii moom ñëpp dégg nañ ko. Waaw, sëriñ la boo xam ne tabarakallahu, macha Allah, lu ko Yàlla may kéemtaane na. Ñun ñi xam nañ si dara, nga xam ne ay taalibeem lañ, yàgg nañu ñoom mu di ñu dimbale. Waaw, tabarakallahu, ñu ngi koy ñaanal sëriñ bi, di la jégalu nag si dérangement bi. Xam naa fu mu ne nii nag yaram bi xaw naa tàng bu baax a baax, ñu ngi lay jégalu ci loolu. Ba tax na képp koo xam ne bëgg nga jokkoo ak moom rek, mën nga ko oo ci numéro téléphone am. Cheikh Mouhamad Amine Diop la, mu ngi nekk ci diwaanu Dakar, si dëkk bu ñuy wax Kër Matar Gueye. Numéro téléphone am 78 313 01 75, wala nga woo ko si 70 754 81 18. Incha Allah di nga jokkoo ak moom, mu teg la si loo xam ne nii lu leer la.